Imam Kanté la ñu koy wooye. Imam Kanté nag, def naa ñu bari ràññee nañ ko, ñu ngi ko gënoon a ràññee ci bi ko Wally Seck porté plainte ci gis-gisam bi mu joxe woon ci jamono yi mu solee yéreem yooyu mu sol. Ci la ko Sénégal yu baree bare ràññee woon. Imam nag di borom xam-xam boo xam ne wax dëgg it ku yàgg gis la muy am ay taxawaay yu am solo ci pénc mi. Yëkkati nay kàddu nag daal dal dal gu metti nguuru Sénégal ba wax ni daal waruñoo jox kenn ay leçon de morale ci wàllum justice, ndax wax nañ fi lu nekk. Ñu déglu si lëf dellu si waat.
Waa Pastef quand même def nañ fi défiance ordre force de l'ordre yi. Ba ci armée bi sax, wax fi sax yu dangereux ci sax nomination yu Macky Sall doon def au niveau de l'armée, ba ñu bëri di leen wax def leen attention ci question yooyu. Et cetera. Donc non, ñoom duñu exemple. Waa Pastef moom duñu exemple ci affaire respecter les forces de l'ordre ak gendarmerie yi ak magistrats yi yooyu. Non, non, non. Moo tax ma ne ils sont très gênés ñoom ci. Donc non, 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 il y a tellement de choses. Suñ jëlee tey Ousmane Sonko, défiance am.
C'est comme bu ñu nee général Moussa Fall, Macky Sall la àndal les
Voilà, ak yu bëree bëri. Ah. Tuumaal nañ ko fi ay xaw ma nangam naam, nu mu tuddati, Pape Alé Niang tuumaal na fi général Moussa Fall, xaw ma moom xaw ma ban immeuble, après génn excusez wu naan ah demoon nañ ba ñoom Ousmane Sonko sax di fi wax ni lu ñuy décider conseil des ministres sax dañ koy yëg ñoom, et cetera, et cetera. Boo gisee ñu nommé léegi général bi fii, c'est parce que nangam nangam. Ah, gis nañ fi ci benn dossier Ousmane Sonko dem na fi ba wax fi kooku ci.
Voilà, mi ngi noonu Assane. Imam Kanté daal wane na ni kon ñii waruñu xaar kenn kuy respecté yoon, ndax ñoom respecté wuñu woon yoon. Wax na nag ay wax yu bare. Sa xalaat ci gis-gisu imam, est-ce que noonu la demee?
Waaw, imam de gis-gis bi mu gis ci waa Pastef moom, bu ko neexee mu wax ko, ndax it ñoom ñooy réew mi. Bu ko neexee moom mu indi wax ni ñii kat waruñoo woote ay respecté nguur, ndax ñoom respecté wuñ ngir indi ay détails teg. Mais si côté Pape Alé Niang gi moom na ko si génne ba mu seet wecc, ndax Pape Alé Niang mosu koo sosal, mosu sosal réew mi.
Musul sosal réew mi.
Musu sosal moom imam mii. Pape Alé Niang mosu koo sosal, mosu sosal réew mi.
Waaw.
Pape Alé Niang dafa ñëw wax, doon ab journaliste, dem gëstu ji ba gis am ay preuve am, ñëw teg ko taabal, ñu ne ko preuve yi waroo koo génne, jàpp ko xa denc ko ci kaso bi, mu génn tegaat leneen, ñu dugalaat ko ci kaso bi, neen wax leen waa ji mu noppi.
Waaw.
Bala ñoo daane.
Information bi néewuñu ko du dëgg, waaye dañu ko waru koo wax.
Waroo koo wax.
Waaw.
Ne ko doog fi waxee.
Imaam loolu la fàtte.
Kon na xam ne Pape Alé Niang moom mus a sosal kenn, te il faut mu arrêté kàddu yi nga xamante ni mi ngi koy wax di ko jëmale Pape Alé Niang.
Imaam ngay waxal de.
Non, imaam laa wax, kàddu yi ne ko arrêté yi ko jëmale Pape Alé Niang.
Ah oui.
Pape Alé Niang kilifa la goo xamante ni moom lañ Moom lañ dénk baatu réew mi.
Mais moom imaam la, kilifa la. Imaam.
Moom Pape Alé.
Kàddu réew mi ñu ko dénk.
Baatu réew mi lañ ko dénk.
Ñu ko
muy RTS.
Waaw.
Kon na arrêté kàddu yi nga xam ne mi ngi koy yëkkati di ko jëmale. Bu dee politique nag, na attaqué Sonko, loolu ànd naa ci.
Ah.
Politique day politique di Ousmane
Mais moom du politicien de.
Ah.
Du politicien de, yëguma ko bokk.
Kan?
Imam bi.
Waaw, imam politique, waaye bu yëkkatee ni mu waxee nii, waxu politicien la. Bu fekkoon ni politique gut, bu ñëwee du waxee nii, mais li mu wax nii day politique, te dañoo jëm si ay élection. Ay élection nag, népp benn bépp discours boo mën a def pour xañ leen carte, da nga koy def. Bu fekkee am na ñu la gëm, dana ah kii saa dégg nga li imaam wax, man ñii du ma leen woteel. Bu fekkee am nga ñu la ñuy déglu sa kàddu. Kon loolu nag baax na, na campagnal ki muy campagnal. Mën naa bañ a bokk ci liste, mën naa bañ a wàcc terrain bi, mais mën naa wër plateau yi pour yàqal gaa yi. Bu ko defee la Yàlla xam doy na. En tout cas kàddoom yi nu jëm ci ñoom.
Mais Sonko moomu nga wax ni ko na dal ci kawam it. Pourtant Pape Alé mi ngay défendre, Sonko ko gën a leer le fuuf aw yoon. Waaw, xam nga imaam ah.
Yoonu la.
Ci digganteem ak yoon ak policiers yi, maanaam Sonko daje yi mu gis mu daje ak police yëpp, da leen di laaj ndax lii dañ leen ko sant, bu ne waaw, mu ni kon ay victime ngeen, man victime la, daal di dellu këram. Saa yu dajeeg ñoom, cër la leen jox bu mat sëkk, mësul saaga dendale leen, mësul wax jëm ci ñoom. Léegi yow lu tax nga mën a wax ni ko dalal ci Sonko, bàyyi Pape Alé?
Waaw, Pape Alé politique, Sonko day politique.
Ah, même bu dee Sonko day politique, na ko sosal.
Waaw, nu waxuma sosal de, na wax lu ko neex.
Ci Sonko.
Waaw.
Mais na bàyyi Pape.
Waaw, il faut mu laisse tranquille Pape, sinon nag man ak moom lay doon.
Yàkkan?
Maak imam.
Yàgg imam.
Waaw, day si génne Pape Alé Niang baa mu doon man ak moom.
Imam Kanté mi.
Waaw.
Dafa def armation de.
Na def, mais na tuddaat Pape rek, loolu laay xaar.
D'accord, su tuddee Pape da ngay dugg ci da ngay chronique.
Na tuddaat Pape rek kay, loolu laa ko man li ma xam daa bari de. Dafa hélas.
Xamul dara.
Réew mi xam nga looloo fi xew. Na waxaat li ma xam daa bari, xamoo dara.
Waaw, nu tuddaat Pape Alé rek, loolu laay xaar.
Wala sa réseau yi li ñu lay wax bari na. Waaw, paa bi de bi mu ne xale bi li ma xam bari na, xale bi dañu ko li ñu ma nettali bari na. Mu ne ko waa léegi nag kaay nga wax ma lu ñu la nettali. Njóogu imam de yëkkati na ay kàddu yoo xam ni maanaam dafa waroon a, ci sama xalaat, waroon naa ñëw teg ay fee ni lii kat Pastef dañ fee ñàkk teggin nguur wala armée wala nangam nangam, waaye daal nee na waruñoo jox kenn ay leçon de morale ndax ñoom mosuñoo respecté loi wala homme de loi.
Waaw, xam nga loi moom mi ngi dépendre ci ki nga xam ne, xam nga fekk yoon mi ngi tegu ci yoon, kenn mënut a dayal yoon. Donc pareen saay bu nit songee di wax ci yoon, da ngay xool. Xam nga tey mi ngi mel ni sànq bi nga tegee Barthélemy mu wax ne yoon bu dee kii yoon amut ci dëkk bi. Xam nga kon bi ñu leen wooyee yoon am na ci dëkk bi. Wane na ni yoon ak yee dox.
Waaw.
Parce que yoon moom buy doxal rek politique dugg ci. Yoon day am doole.
Yoon la. Waaw.
Askan wi ci seen jëmmi bopp ñoo koy aaral seen bopp. Mais yoon bu demee ba askan wi yëg ni politique daf cee dugg, askan wi ci seen jëmmi bopp seen yoon dootu nekk ci yoon woowu. Ba tax yoon dooleem day wàññeeku ci bëtu askan wi. Imaam nag dafa am loo xamante ni bi moom la fàtte. Maanaam ku ne xam na ni li fi jaaroon, maanaam Macky Sall dafa salfaañe yoon, dafa néewal doole yoon.
Si.
Ki néewal doole yoon du Ousmane Sonko. Ousmane Sonko victime la, moom ak ñoñ yoon ak ndawal buur yi.
Ci li xewoon. Waaw. Loolu la ko daan waxee sax.
Maanaam victime lañu woon, mooy li mu doon wax noonu.
Waaw. Ay victime ngeen, ay victime lañ.
Comprendre? C'est parce que dafa am leneen loo xamante ni bi moom lañ tegoon. Xam nga foofu rek nga doon gis nit taxaw wax lu ko neex ci pénc bi. Lu mel nii Abbas wax ñu woo ko.
Waaw.
Pourtant nit taxaw na wax ko ne nañ génne nga rey leen ñoom ñëpp.
Lu ko raw. Am na ko taxaw ensemble ni ku fi yëngu ñu rey la sànni la ci géej gi.
Waaw. Ah, wax nañ ko, wax nañ ko te problème amut.
Te ci jamono jooju ñu ne ay nit réer nañ ci géej gi. Kenn woowu leen.
Kenn woowu leen, xalaatuñ ko sax.
Déedéet.
Dafa dem ba mujj gi li normalut dafa normal ci bopp nit ñi.
Parce que député Macky Sall la.
Assane taxaw na fii joxe ñu ne ñu xam leen seen bopp.
Waaw.
Waaw, parce que yéen kii ngeen te ñun kii yooyu ay mbir la yoo xamante ni bi tey bu fekkee ne moom dafa bëgg a analyser yëf yi te loolu lépp mu fekkee ko xam ko, mais jël ne ñi ñoo respecté wut yoon, kon xamut kan moo respecté yoon.
Réew mi ngeen àndal. Loolu fàttewuñ ko.
Am na ñoo xamante ni man damay jàpp ne Ousmane Sonko da doon xeex pour yoon dellu si. Kii xeex pour yoon dellu si bokkut ak ki nga xamante ni kii dafa yàq yoon. Ki parce que ki mu doon xeexal Ousmane Sonko da doon xeex pour yoon dellu si. Ñaata yoon la fi yoon àtte faale wuñ ko,
Waaw.
ñu zappe ko ne yoon seen yoon nekkut ci yoon.
Si.
Ousmane Sonko da lay wax ne la Macky Sall yoonam nekkul ci yoon. Li mu bëgg lay wax nu mu ko defee ak koo koy defal.
Waaw.
Loolu la soxla woon.
Waaw. Yaa ngi fàttali ko ca ba yëfee door bañ ko bëggee buddee këram yóbbu ko mu ne du ma dem.
Waaw, waaw, parce que du yoon.
Dari nañu jaar ci yoon dem dem simmi sama mbalaan ba pare man ma dem.
Nañ jaar ci yoon. Ñu lànk.
Waaw, te yooyu yëpp Macky Sall da ko doon xët.
Dañu doon xëtt yooyu yëpp lañ doon xëtt. Donc balaa ngay wax ne nit ki respecté wut yoon, respecté wut kii, déet, seetaatal sa aqulaay taala, parce que moom nee na imaam la
Ba xam yoon respecté na.
Mais kon waaw, moom laa la bëggoon wax, est-ce que du kon imam bi bala ñoo wax ci yenn sujets yi dañoo war a maîtriser wàllu yoon kon?
wala déedéet. Non, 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 dafa war a xam li muy wax lan la, parce que bu fekkee ne li muy wax xamu ko ba noppi doon ñu ne ko yow yaay imaam, te imaam dañ cee bëgg maandu ci qualité yi, ci critères yi la defe naa
Waaw.
Non,
Waaw, al abdulu da ngaa war a
da nga war
politique bokku ci de.
maandu de.
a maandu.
Politique bokku ci.
Waaw si.
Ma ne da nga war a maandu, nga naan politique boobu maandu lañ wax, nga naan politique bokk li mooy la.
Non, maandu la wax. Parce que da ngaa war a maîtriser règle yi ba pare avant nga ciy xuus di ci wax moom alaaj da ngaa war a maîtriser règle yi moom.
Arab baadu nga kay. Politique bokk, waa politique bokk yi bëgg a wut yabale yëf yi naan politique bokk.
Jàkk ji boo nekkee jàkk ji kay mën ngaa kii.
Yaa ngi dégg, yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy yëf yi. Man moom angle bi ma xoolee, man ak man angle bi may xoolee bokkul. Man dama gis ni kii dafa taxaw doon xeex ngir ñu delloowaat yoon cëram, parce que politiciens yi dañoo foqar ci yoon di ci def nu mu leen neexee. Ismaïla Madior Fall taxaw na fii, ñu ne ko ndax yoon, mu ne nañ jël yoon teg fee, te nekk koo xam ni fi professeur de droit la, yore justice.
Waaw, mu ne léegi dañuy politique nañ di ministre de la justice boole ci.
Ñu ne ko mu ne na jël yoon tegee ne. Maanaam waxatuñ wax yoon. Ci politique lañ ne. Te balaa ngay ne ci politique, politique boobu yoon dafa wax ne nii lañ koy doxalee. Nga jël yoon boobu yow teg ko ne le utiliser soxla woon lu dul politique. Loolu yëpp ñooñu ñoo doon néewal doole yoon. Alkaati bi ngay xamante ni bi yaa ngi ko dem toogloo ko fële, amul benn këyit boo ko mandargal ne ko Ousmane Sonko bu mu génn këram. Amul benn këyit bu yoon wax ne bu mu génn këram.
Déedéet, ñoom ñoo ko.
Mais kooku yaa ngi jël ki nga xamante ni kii ndawal yoon la di ko def loolu du ci yoon. Moo tax politique dafa demoon ba dominer yëf yi.
Waaye yëpp boobu imaam fu mu nekkoon yëpp bi
Mi ngi fi woon. Xam naa peut-être ñii dañ koo neexul rek. Xam nga ay Imam Kandé dafa lii Ousmane Sonko émergé nii yooyu du leen neex parce que moom bi Imam Dicko jógee ca Mali.
Si.
Bon, boo seetee alir boobu moo ko yëkkatiwaale mu defe ne mën na am benn ora bi demut. Ñàkk a dem googu Ousmane Sonko ne lay da leen di naqari.
Ah oui.
Waaw, da leen di naqari de.
Waaw.
Parce que Yàlla am na ñu bari Ousmane Sonko defu leen dara, leen doo nga leen naqari mooy lu tax du ñoom mais mu doon moom.
te même ci ay
Loolu dong la.
Waaw.
Lu tax du man mu doon
maanaam
loolu duñ ci wax Yàlla.
Parce que gars yi dañ naan affaire dafa yomb quoi. Am na ñoo xam dañuy toog dañ naan yëf yi ni mu yombee nii lu tax du man, mais kii mérité wut lii.
Waaw.
Léegi nag loolu boo ko defee da ngay sonn quoi. Parce que li gën mooy nga nangu ni kii kat lii Yàlla moom la ko jagleel. D'accord, mën nga koo njëkk a juddu, gën koo nekk mag, gën koo nekk lu ne, jaar fu ne, mais Yàlla moom la ko may, du yow. Moom li mu am nii munu ko expliquer sax, xamut nu mu demee ni Yàllaa ko maye.
Waaw.
Yàllaa ko may. Donc boo ko nangoo nag doo am problème, mais ku ko
Lax da lax dara bi ñuy jàngal daal moom nee na moom dañuy tere muskàllaf di wax lu mu xamut.
Waaw.
Di wax loo xam ne daal Xamu ko.
Imaam la de. Day politique rek waaye xam na li ñu wax de.
Yow da nga koy gën a nuural nga naan ay.
Moo tax waa ji kii ngor sa ba mu ñëwee ci sëñ Abdoulaat ñu ni diw am na ñaari soxna. Mu ne na takk ñett, mu ne na takk ñeent, mu ne takk am ku ni kii de am na juróom benn, mu ne mën a takk. Ñu ne ko lu tax? Mu ni kooku ku ko mën a téye xëtt na yoon yi ba pare, ko kenn mënatu koo téye.
Waaw, nekkatul ci yoon yi de.
Waaw.
Waaw.
Waaw, diw am na ñeent daal lislaam loolu la xam, waaye diw am na juróom benn.
Waaw.
Mu ne ko na dem, mu ne ko ah juróom benn, mu ne ko kooku xëtt na ba pare.
Waaw, xëtt na barrage ma ngay dem.
Waaw, waaye ñii moom dañoo jàppoon yoon yi maanaam daggate ko xëtt ko.
Waaw.
Nga mën a gis yëpp yi doon wax naan ay gars yi xaw ma lan ñi taxawoon ci wetu police yi dañoo seere, xam naa ni ay lappataake yoo xam ne yaa ko doon wax. Loolu ci nguuru ku mu amoon. Koo xam ne pistolet gi nga téye sax mënu ko woon a téye naan nii. Mënu koo téye. Yow gis nga ko ci nguuru Macky Sall. Ku mënta téye pistolet yore ko ne ci boy yi ne ci dëkk bi. Jox ay ponkal ay yet. Ah Assane, imam bi, imam ñu ngi koy siyaara baax, xam naa bëgg nañ ko sax invité moom itamit. Invité fii ci ngeen bokk, xam naa ni ngeen di ci bàyyi xel incha allah samedi bu jot bu 11h jotee dinañ faral di amal fii ay waxtaan ci heure 11h bi, dalal ci ay invité waxtaanee ak ñoom réew mi.